Ñun nag ñooy les femmes couturières pour le développement du Waalo. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ren mooy suñu quatrième année ñuy féete suñu 8 mars. Ñi sant Yàlla nag, ndax macha Allah, ñun ñu ko defoon rek ñoo fi nekkaat, kenn jógewu fi, dañoo yokk rek waaye wàññeekuwuñu. Ñi jaajëfal suñu gan yi fi ñëw, di jël délégation bi di ko jiital ci président Ahmed, mu joxal ma ko ñëpp ñi fi nekk ñëpp. Après ñoom daañu présenté wu. Ñuy ay njiital chambre de métier. Chambre de métier nag, ku ko wax xam ni Pa Makhtar Diaw mooy antenne départementale, moom mooy sunu njiit. Te macha Allah, Jamil mooy sunu njiit ci FENAF, ndax moo nu jotaleeg Pa Makhtar. Ñu seen teewaay nag, ku ne xam na ni ñu ngi waajal campagne bi, te ñoom délégation bii ñu def, dañuy gis ñuy dem ci artisan yi. Rafet na rek ñu teew fi, mais ñëwuñu fi comme sama xalaat man ak seeni xalaat yéen ñëpp mën naa ko waxee, ñëwuñu fi comme di leen campagne, ndax xam nañ yéen yéenay chambre de métier. Ndax macha Allah, Jamil moo tax ñun ñëpp ñu formalisé wu. Ñu nekkoon ci secteur informel, macha Allah, ñun ñëpp am nañu suñu këyit grâce à Jamil Diaw. Ñu koy sant bu baax a baax. Bu ma waxee Jamil nag, yéen da ngeen war a tàccu, ndax waaw, ndax ñun femme couturière lu ñu am Jamil la. Jamil, ñu ngi lay sant, mënuñu la fay, Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la fay. Di sant nag Pa Makhtar, di sant président lay. Bu loolu weesoo, ci sant gi damay sant ñi ma àndal tey. Du bisu lim, mais mënul ñàkk, ndax dama ànd ak ña nga xam ne ñii ñoo ma mag, ñii maa leen mag. Ngeen xool ma ba ma doy leen, ngeen jiital ma. Du ci njàng, du ci xam-xam, du ci juddu, du ci taar. Loolu tey fu ma toog war naa ko wax, ndax gënuma leen, yéen a ma gën. Ndax ki bàyyi ñëpp ni yow mii bara doy nga ñu, te dàquma leen ñaw de, ay styliste rek fi ne fii. Majeure partie ci xale yi, su ma neexee ma cité leen, am na ay défilé ya nga xam taxaw nañ ci, te man mii taxaw ma fi. Kon suñu demee tey ba jël ñoom seen kàddu yëpp ni ma bare, loo def baax na, loo doxal baax na, man dama leen di sant. Di sant Astou mi, ndax déjà tey jii dafa dégg femme couturière rek bu ñëw tey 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 bokk tey tey tey. Kon tey ñii fi ne capacité bi ñu am ëppale wuñ la ko, yéen a yem képp. Ñun nag noonu la ñuy àndee, ku ñëw tey ak ku ñëw bu yàgg ñoo yem. Di sant nag ñi fi jóge, ndax gis nga ñun buñ doon santante dañuy waxante leneen, te ñun waruñu di jëwante, ndax duñu jëmale fenn. Man de bara duma ko def. Di sant Enda bi fi jóge, muy suñu mag, di suñu nawle, jiituñu ci métier bi nag, def fi lu rafet ba Yàlla def tey ñu egg fi. Di sant Ndey Asu, ndax moom it ñëwoon na, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñoom ñëpp ci femme couturière lañ bokk. Di sant Fatou Mbodj, ndax ba may door ci moom laa dem, ñu ànd dox ko. Kon bu ñu demee ba egg fii tey, ñun ñuy dund, macha Allah, moom mu ne fi, même bu teewul suñu jotaay war nañ ko sant. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla ci li mu ne, Yàlla na ci am lu weesu njortam. Ñu ne ci lii ñu ne, Yàlla nañ ci am lu weesu suñu njort, ndax ñun ay ndaw lañu, ñun amaguñu dara, amaguñu dara, te dañuy seenu dara nag, ndax ñun ñi ñu autonome lañ ci suñu bopp. Loolu moom faaw ma wax ko, ñun ñu autonome lañ, te ñun fu ñu nekk, fu dara ne dañ koy dem jëli ci, du ñu mayee dara. Ñun moom femme couturière yi, yéen ñi fi teewal chambre de métier, dañ leen koy wax pour instance de décision yi, bu ñu fa Yàlla yóbboon si ngeen di xam ne ñun du ñu maye dara, ndax dañoo autonome, xam suñu bopp, xam nu ñuy def, téye suñu mbooloo. Kon bëgg nañu fépp fu artisan di teg tànkam, ñun ñëpp ñu tegandoo fa suñu tànk. Loolu nag dañ leen koy dénk, ndax yéenay Pa Makhtar Diaw, dañ leen koy dénk. Dénk nañ leen suñu bopp nag, mais dañuy ànd ak yéen ci liggéey bi. Bëgg nañu ngeen jotale ñu, te bu ñu demee ñu séddoo ko, tolloo fa ak yéen, ndax parité lañ wax. Rokhaya, man maa koy jox sagari njaam, te association bi ba ma koy créer ci Rokhaya laa xool. Kon loolu tam xel mooy fattu, ndax première 8 mars bu ñu def boobu, suñu monsieur le maire mi ngi doog a toog 2014. Première 8 mars bu ñu def, temps Oulimata moo ñu invité woon, man ak Khady kan ñoo demoon fa.
Ma gis femme coiffeuse yi def 8 mars, ma ni deuxième année bi ñun dañuy def 8 mars, pourquoi pas? Te ba ñu jàppee deuxième année bi, Roqee laa njëkk ko woo, ni ko: "Yow de yaay sama mag, te yéen comme chaque année da ngeen di def, mënta ñàkk nag, mais dama lay invité ci suñu bés." Kon ñun ñu ngi tàllal ñëpp loxo, ñu ngi woo jigéen ñëpp. Ñun ubbi luñ, ñun tëjuñu suñu bunt ci kenn. Suñu 8 mars bi guleen ñu defee ko nii, ndax ni mu demee la, ku ne xam na ni jamono neexul, mais daaw dañoo def 8 mars ba nga xam ne dañu collecté suñu ay dons valeur 900 000, ñu collecté ko. Du suñuy moyen de, du suñu moyen ñun ñëpp, du suñu benn moyen, du suñu kees. Dañoo dem ci ay bailleur ak homme politique yi, ñu jox ñu ay ndimbal, dem ba ci préfet, mu yëkkati eau de javel, madaar, lépp jox ñu, ñu jël ko def ko ci daara yi, def ko ci jàkk yi, def ko ci kër Sëñ Touba, kër Thierno Dayubu, kër Thierno Moussa, kër Thierno Yaya, bépp sëriñ def nañ ko. Te loolu tey man gis naa ci njëriñ, ndax campagne bi tey ren dafa am fu ma dem taxaw, man xaw ma sax ndax xam nañ ma. Sëriñ bi si boppam, porte parole am daal doo yónnee ndaw ni sama numéro da koo réer, ndax ñun ñooy jigéen ñi ko defa joxoon cadeau boobu. Kon loolu tey ba léegi ñu ngi ci. Ren li mu taseel la, mais bu déwénee, bu soobee Yàlla, dañuy gën a takk suñuy ndigg, def suñuy laxasaay, wut suñu ay ndimbal. Toog di lekk fooree dañ ko dépassé, ñu jël li ñu am jox ko ci ñi ñu tane, ndax àdduna noonu rek la. Mais quant à jigéen ñi, ñu ngi woo ñëpp, tijjil nañu suñu buntu ci ñëpp, ci département bi yëpp nag. Waaw, chambre de métier moom ñun ci lañu, ndax suñu yitte la, ndax ñun ñi moitié bi yëpp, bu dee amuñu carte professionnelle, ñaar lay doon, te mi ngi nekk en cours. Ñun ñëpp am nañ ay carte professionnelle, trois personnes ñoo fi amul carte professionnelle. Kon ñun dañuy voté ci, te ñun Pa Maxtaar lañ, ñun dañuy voté ji, incha Allah rabbi. Yal nañu Yàlla may wér ak fekke. Ñun Pa Maxtaar lañ, ay nax ay njabootu FENAF lañ. Ñun dañu affilié à la FENAF, ñun ñëpp am ay ndombal tànk FENAF. Kon FENAF bu soxlaa, keneen ku soxla day ñàkk. Te ñun duñu xooluñu ku soxla, ñun ñoo soxla. Ñun dañ leen di tàllal loxo, yéen ñi fi ñëwaat pour Pa Makhtar, pour ngeen ñëw ànd ak ñun ci yoon wi, incha Allah rabbi.
Bon, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla seen ànd bi doon ànd bu yàgg ba seen doom yi teeru leen, jëlaat seen place ànd, parce que lii dafa jekk quoi, da di loo xamante ni parce que dafa jot, jamono moo toll foofu. Mun naa ne bu njëkk artisans yi jàppoowuñu woon, bon, xamuñu woon lu mu demee, mais Yàlla dogal na ñun am nañu chance boo xamante ni Yàlla boole nañu, ñu ànd nekk benn. Xel yi ñëw na, macha Allah, comme ku mel ne Jamil, comme li ngeen seede fi si moom. Vraiment ñun tamit am na lu bari lu ñu xam si moom, te du ñu ñaan Yàlla rek seen ànd bi, Yàlla na ko Yàlla yàggal, Yàlla saxal ko, Yàlla saxal ko, parce que lii tey mun nañu am, mun ngeen si am bénéfice bu bari. Bénéfice mooy lan? Mooy bu ngeen ànd nekk benn, ñu ànd ak chambre de métier, dem ba xam suñu ak suñu yelleef si suñu côté artisan, ñu jàppoo ànd nekk benn, même politiciens yi du ñuy soxla, lu nekk mën nañ ko si am. Parce que comme ni ñuy préparé nii, ñun suñu fédération boobu, bu ñu demee ba taxawal ko, dañu jural njariñ bu bare, te loolu ànd nekk benn moo koy waral. Kon il faut ñu góorgóorlu, ñu ànd nekk benn, te di leen ñaanal Yàlla ànd bi Yàlla na sax continuer.
Di nuyu seen présidente bu mucc ayib di Bara, vraiment muy nit ku taxaw, nit ku déggu encore. Di nuyu encore vraiment délégation bi nga xam ni ñun ñoo ànd te chambre de métier yónni wunu, teg ko ci loxol sunu doyen, sunu papa di góor gi Matar Diaw, mu nekkal fi nag sunu président, muy président Lay. Damay yàgg wax ni artisan yu nekk ci région de Saint-Louis ak département bi yépp, il faut ñu xam ñoom lan nañu d'abord. Di leen wax ni si su ngeen seetloo, ñun ñuy tey nekk fii, ñu nuy wooyee les artisans. Damay wax ni rek bu ngeen seetloo seen colin ba ci kaw tey, bu ngeen seetloo li ngeen ñëw lii, macha Allah, li ngeen takk li encore, macha Allah, te seen dàll yi ku fa fekk encore fekk fa ude yi, moo tax kenn mënul dem bàyyi keneen ki. Kon nanu téye lu nu am lii, ñu taaral lu nu am lii, ñu xam ni artisanat mooy dëgg. Mais du ñuy wax ni rek vraiment sunu président di lay zéro faute, sunu papa di sunu nijaay di sunu doyen di góor di Mata Diaw, moom itamit zéro faute. Lii nag wéetoon na ci biir artisan yi, délégation bu mel nii jóg.
Depuis boobu ba léegi ñuy ànd ak femme couturière yi depuis ci commune de Richard Toll, ñoo ngi ànd ak ñoom dem Dakar, ñëwaat, ñu indi trophée bu mucc ayib. Yéen tamit ñaanal leen Yàlla, bis dina ñëw ñu ànd ak yéen ba Dakar, pourquoi pas à l'extérieur sax, ngeen indi ndam. Loolu yëpp mun na sew. Bu loolu weesoo, dañ leen di féliciter tey ci 8 mars bi, parce que man bu ma toogee fii depuis sànq ba léegi, man dama gis benn laa fi benn nit laa fi gis. Da ngeen bennoo déggoo, parce que fu fecc am, ree am, lëngoo am, dégg nga, ku jóg jox keneen ki. Vraiment damay wax ni association boobu jàmm laa fa gis.
Di wax ni lii rek mooy ànd. Tey nag bés la bi nga xamante ni si daanaka du bisu politique wala bisu campagne wala yu demee naka noonu. Daf di bis bi nga xamante ni tey suñu yaay yi ñoo ko moom. Femme couturière moo jur FENAF, parce que FENAF dafa ñëw fekk femme couturière defaru ba taxaw, jël yoonam di dem. Lu ñuy wax naan dégg rek mooy tax nga àgg fi nga jëm. Soo déggee teey di nga mën a xam fi nga jëm. Te fii àdduna kenn nelawul, kenn ku si nekk xam na ni fun la jëmalee fu baax, fun la jëmalee fu bon itam di yow yaay ki nga xamante ni si yaay tànn. Yéen tamit wax dëgg Yàlla am ngeen visibilité si loolu, ànd ak nun boobook léegi. Yéen a jur FENAF, muy soxna Barakatu Jaxate bi nga xamante ni si tey moo nekk vice président FENAF, di président femme couturière. Kon yéen samay jigéen nga, dama leen di sargal ci bis bi, den wax ni def ngeen ko ren, yal neen ko defaat ay ati at. Promotion bi yal nay gën a yokku ba département bi yëpp a xëcc, ndax lii ngeen di def njariñ la, lii la état soxla. Ibou, dama lay gërëm ci say kàddu, da nga wax lu am importance léegi. Àdduna noonu la, mënuma taxaw ni damay taxaw jiite ñépp, déedéet. Gis nga doomu aadama, soo bëggee noppalu ci dunya, Yàlla def la nga nekk njiit, saxu ci benn institution bi nga xamante ni tey moo la dooleel, tey def la njiit. Li la war mooy soo bëggee dajale artisan yi, te ku nekk xam na ne tey ci Sénégal mbooloo artisanat mooy mbooloo mi gën a naqadi dajale tey, ndax koo jàngalul métier mënoo ko wax lu mu dégg, koo bokkulul corps de métier mënoo ko wax lu mu dégg. Waaye dafa fekk ne njiit dafa am lu ñuy taamu ci yow ak lu ñuy seet ci yow, muy leadership. Nga ñëw yemale ñëpp, toléré ñëpp, kenn ku si nekk luy bëgg-bëggam si li leen boole ba ngeen àndee ko la fay njariñam te mu moomal ko boppam, nga la waaye seedee ko ko te jox ko ko, xam ne moo ko yeyoo. Ndax am na li nga xamante ni si menuisier la jëm, man tailleur bi soxlawu ma ko. Lu jóge ci lu jëm ci tisserand bi wala mu jëm ci menuisier bi wala soudeur beeg ñu demee naka noonu, man soxlawu ma ko. Kon ñooñu kenn ku si nekk da nga koy jox boo da nga koy jox cëram, muy wàllu autonomie. Kenn ku nekk fa mu nekk, mbooloo moom fa jiite, da nga koy jox autonomie mu jiite mbooloo moomu, nga mën a waxanteeg moom, mu wan a waxanteeg mbooloom, sensibiliser leen ba yoon bi nga bëgg tey mu xàllu leer, yoon boobu leer, te teewul kenn ku si nekk tey yor lu mu meem ba mën a jariñ mbooloom. Parce que mbooloom kat jiitaluñ ko si lenn, dañ ko jiital si ngir lan? Mu mën leen a jàppale, mën leen a won yoon, mën leen xamal naka la ak nan la, parce que lépp lu ñu bëgg tey si àdduna mënu leen ko defal.
Di sant délégation bi fi teew, di wax alhamdulilah rabbi alamin, santaat Yàlla encore une fois de plus, ndax lii dafa nekk loo xamante ne c'est pas une première. Ndax suñu 8 mars bi, man damaa yaakaar ni at bu jot rek dañuy wax macha Allah. Première chose, dañuy sant suñu présidente muy Bara Jaxate. Gars yi, tàccu leen Bara bu baax waaye. Parce que tey boo gisee, gis nga suñu zone bu rafet bi, macha Allah, jënduñu si dara. Dañoo toog ba démb si ngoon rek, ku ne mu dagg yóbbu la sa place, te si xaalisu boppam la ko defee. Kon ñun ñoo fi gën njiit Sénégal nag, ñoo fi gën njiit. Kon damaa bëgg gis ngeen ñun nañu gën a jàppoo, bokk ndey ak baay, ñaan Yàlla di ko feetee ay ati at ba nga xamante ni suñuy doom dañuy ñëw di ñu honoré, di ñu jox cadeau naan suñu yaay lañ ko gisee woon. Kon lii dañ koy def. Di sant nag suñu président muy Jamil Diaw, ñoom tonton Ibou, ñu ngi leen di nuyu ak ñeneen ñi ku lim juum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant bu baax, ndax lii dañuy wax de maanaam bu ñu neexee tey ñu ni femme couturière mooy yaayu FENAF. Parce que boo déggee lu tax ma wax loolu, parce que femme couturière dafa toog, Jamil ñëw tàllal ñu loxo. Ci kaw tàllal loxo bi, dëgg la, Ñun ñooy yaayam, ndax yaay mooy lépp. Tey nga xamante ni bisu 8 mars la ngeen dellu siwaat encore di ñu sargal, kon dañ leen di santaat, di leen gërëm. Tey yaay bi mooy dañoo nekk yaay ba pare, Jamil ñëw tàllal ñu loxo. Amuñu woon kayit, amuñu dara. Jamil defal ñu kayit, xamal ñu luy chambre de métier, adhéré ñu biir chambre de métier, ba tax tey ñu taxa ñu ñemee taxaw fu waay touché bois, ñu touché fu bois. Kon macha Allah, mention spéciale suñu président.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.